Ki ñu fekk si léegi ma nga toogee ne le di Alioune Badara Ndiaye. Alioune Badara Ndiaye, ñu ngi lay nuyu, kontaan tey ci sa teewaay ci Yeewu Leen bi. Yaa ngi waajal bis bu am solo, àddina nga koy pare, waaye defe naa dina am nooy nuyoo ndax ñaare aada la ci Yeewu Leen bi àjjuma yi jàkkaarloog oustaz Pape Hann ci Sira, waaye comme Pape Hann nga tugal, nu ñu daan tuddee tugal géej, voilà, ma nga géej.
Géej na ñibbisi nag mbay, ndax bu fekkee ne da doon tafsir gi def na ko ba pare na ñëw.
Wallaay na ñëw.
Waaw, mu benn problème.
Ñu bàyyi la nga nuyoo Alioune Badara Ndiaye.
Maa diwul.
La ilaha illallah Mustafa la ilaha illallah La ilaha illallah Mustafa la ilaha illallah.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mis nay dox maak am lu koy woo ndekki kéwal mooy woo Seyduna Muhammad. Mis nay dox maak am lu koy woo am lu koy woo am lu koy woo am lu koy woo ndekki kéwal mooy woo kéwal mooy woo Seyduna Muhammad Kéwal gaa nga naan ko Musaa man mii dan maa jàpp yow te soo ma tekkiwul man Musa damay dee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Muhammad ma nga naan ko yow kan moo la fi yeew.
Ndeysaan.
Kéwal gaa nga naan ko barki démb yow dama jur ay doom yi ndaw ñeent bàyyi leen ca kër ga tëdd tëdd xiif bëgg maa rey may génn di doxant lu ma leen nàmpalee nu jàpp ma ay soo ma tekkiwul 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 Musa damay dee. Seydina Muhammad ma nga naan ko su ma la tekkee ni nga dee su ma naan ko waaw waaw dama leen di nàmpali waaye man mii di laa des.
Eh.
Seydina Muhammad moom ci maanu gaag ca tabay jaag tekki kéwél gi kéwél gaa ngay daw di dem ca doom ya.
Ndeysaan.
Seydina Muhammad jël buum ban yeewee woon kéwél gi yeew ko ci tàmmu cànkoñ bi kéwél gay daw di dem ca doom ya di jooy.
Wallaay.
Kéwél gi yegg na ca doom ya dégg leen na muy waxeek doomam ya ma nga naan leen lekk leen te naan leen tey ji ngeen may mujjee gis.
Ci kéwél.
Doom yaa nga naan ko yaay boo ooyooy bàyyi boo yoo yaay foo nekkoon suba ba léegi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Ndeysaan. Macha allah, loolu defe naa neex na. Balaa nga ñu defaraatal leneen li ngay pare, dama bëggoon ñu wax ci tuuti. Maa nga woonaa li ñu ko ci écran bi, bu ko defee suñu xarit yi mën koo pare, di événement bu am solo, ndax mën nga cee ñëw tuuti.
Waaw, mën naa ci ñëw. Cheikh, ginnaaw bu nu siyaare Sëriñ Cheikh Moutar mu yàgg fi loolu tóor di siyaare Sëriñ Abo mu Baraka mu fi nekkal Sëriñ Fallou.
Amin.
Dañuy ziar bu baax Cheikh Abdou Karim Mbacke Sëriñ Fallou Raza Karim Ibnul Karim fa ismuka Abdul Karim wa Raza Karim Abdul Karim. Mu koy ziar bu baax lii lépp mooma ñun duñ ci dara ay taaliba yu ñu digal lan rek dem leen def nangam ñu koy def ci coobareem ndax laata ñuy def lii sax dem nañ ba laaj ko ci ndigal mu ne def leen ko.
Macha allah.
Moo tax ñu anteeg Télé Futurs Médias ñu ngi siyaar képp ku ñu seetaan ci àdduna bi. Di siyaar nag Guinée gi ma jógee barki démb waa Conakry yi nga xam ne dama waaw damaa jàng Conakry maa ngi doon jàng fi ñuy wax Kaalum wala nuñ fa laa doon jàngee.
Da nga jàngi woon ba Conakry. Déggal li. Ah. Soriwul ak Labe.
Waaw déedéet ak Île des Casa yooyu yëpp sorewul.
Ay bàyyi ma.
Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Ci di wax ni bis bi le 8 mai la muy tey jii Pape Cheikh. Di ci sant nag def ko nii di parfait di sant Serigne Touba nag di dellu njukkal Alaaji Fall waaye nag di sant baax si Abdou Karim Mbacke mu Sëñ Fall ku tax nga gën koo gënul ah jaamu ko
Borom makaarimal axlaaq. Jaamu ko, jaamu ko. Lu tax nga war koo jaamu?
dalaa defal la yomb sang la.
Sang la. Ah.
Xam nga fekk la ci gétt gi suq la ci nga nekk ak say morom gënoo leen judd gënoo leen dara dàqoo leen way ndax way wi dañ ciy tax waaye ñu nu dàq way fuuf ñoo fi nekk waaye bu nu suqee ci biir ni nu mel ñu def leen ko kooku fu mu toog war na ko.
Teg ci yow, teg ci bi ngay nekk tout tànk ba tey yaa ngi ci.
Man Pape Cheikh bis bii mooy huitième édition banlieue ba laa ko tàmbalee Guédiawaye. Li may wax ni maawa mi ngi ak archive yi TFM di ma ci fekk di ma ci fekk di ma ci fekk bii mooy huitième édition bi. Ma indi ko Sorano.
Macha allah.
Danoo màgg ak moom. Nekk xale, nekk banlieue bi, di def lii, di def lii ba màgg ak moom.
Guddi gi tey nan lay demee?
Guddi gi ni muy demee mooy, fi mu nekk nii wàcce nañ 57 kaamil.
Eh waay.
Def ko addi Sëriñ Tuubaa.
Macha Allah.
Guddi gi 19h30 lañ def mise en place. Waaye 20 heures la spectacle bi di tàmbali.
20 heures pile.
20 heures. Waaye dama bëgg a lancer benn message.
Demal, demal.
Acoustique Zikru la, xam naa ne mosoo ko dégg.
Déedéet.
Tey lay xew.
Acoustique Zikru la, maanaam dafay am guitare, c'est ça?
Tey flip sax la koy am.
Ah.
Wax ma la flip, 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 ñun sunu flip yi ñun.
Flip traversé.
Waaw. Da koy am. Dama bëgg tey spectacle bu nit bës gis bu soobee Yàlla.
Bokkul ak toxoro.
Mooy toxoro.
Toxoro, ah. Waaw, waaw, nee ma toxoro ma dégg. Ah, El Hadj. Waaw.
Da koy am tey.
Ok, ok. D'accord.
Pare na, yaa pare, yaa tout.
Ah, waaw. Sikar de boo àndeek toxoro xaw ma fu ñu jëm.
Tey xam nga nuy mel. Dana mel ni ngóor ba mu jaayee mbaam yi na noppeelu dem.
Tey ngóor. Léegi balaa nga ñuy defaraatal leneen.